Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di baal wax ñu baal ñëpp ak di présenté wu rek. Man la Daouda Ba, secrétaire général des handicapés de Mont-Rolland. Man maa fi teewal handicapé Mont-Rolland, maay seen secrétaire général sur tous les 18 villages de Mont-Rolland. Waaw, maa leen fi nekkal quoi.
Daouda, mën ngeen ñu wax naka ngeen ñuy former seen association handicapé bi?
Waaw, association handicapé bi, li ñu koy formé depuis 2017 ba léegi ñu ngi ci. Yàlla dogal depuis 2017 ba léegi ñu ngi jóg ak daan, jóg ak daan, ba Yàlla dogal lii tey ba ñu am ci tey ba 2021 bi tey, Yàlla li mu ci dogal nii tey ñu am ci suñu centre formation bi, muy centre formation bi ñu commencé ci dérouler, muy transformation fruits et légumes ak couture. Waaw, ba Yàlla def nañ transformation fruits et légumes 3 mois ak couture bi 3 mois. Waaw, Yàlla dogal ni après ñu jox képp koo xam ne def nga centre formation bi rek, jox nañ la remise diplôme. Kenn ku ne ñu jox la li ngay sa jumtuwaay yi ngay liggéeyee. Ñu def transformation fruits et légumes, jox nañ la ay gaz ak matériels yi ñuy liggéeyee pour seen saabu, seen kii quoi, seen jus yi ak seen kii yooyu daal. Ñi nga xam ne ñooy def transformation couture, ñi nga xam ne ñooy def couture bi encore def nañ, jox nañ kenn ku nekk machine. Ñi nga xam ne ñooy def couture bi, jox nañ kenn ku nekk machine quoi. Kenn ku ne am nga machine ak sa diplôme. Ah, macha Allah, depuis boobu léegi nag ñu ngi ciy jóg ak daanu, waaw.
Léegi après formation bi, ñi jot a jàng formation bi, lan moo nekk seen suivi?
Waaw, ñi jot a jàng formation bi, seen suivi leen kenn ku nekk la nga jotoon a jàng ci sa métier, même boo ci xamul lépp, am nga loo ci jot a xam, ba ku nekk yaa ngi ñawal sa bopp. Ñi nga xam ñooy def transformation fruits et légumes, ñu ngi defar seen jus bopp, ñu ngi koy defaral seen bopp, macha Allah.
Di jaay quoi.
Waaw, di jaay encore en même temps, waaw. Waaw, tey jii li ma mën a wax ci ñoom mooy que ni carrément formation bi nekkalu fi kenn lu dul askan bi yëpp la fi nekkal. Parce que lii bi ko monsieur le maire financier ba léegi koo nekk pour handicapé yi, pour ñu bañ a taxaw ci mbedd, bañ a taxawal ci mbedd. Kenn ku ne lii sa mbiru bopp la, ku ñëw rek ci nga bokk. Kon nag lii du pour kenn, pour ñëpp la, pour forme handicapé yëpp ñoo ci bokk, même ñu dul handicapé sax ci lañ bokk, ñi dul am handicapé sax ci lañ bokk. Kon nag comme que donte nag village yi ñoo xaw a éloigné wu, village yi ñoo xaw a sori woo trop, am na ñoo xam ay 7 kilomètres, am na ñoo xam ay 5 kilomètres la, xaw na am distance, mais des fois liggéey bi dina xaw a difficile ci côté boobu. Mais teewul ñu ngi ciy sant Yàlla, teewul monsieur le maire mu ngi ciy def kenn kàttanam. Mais ñi nga xamante ne carrément ñoo fi nekk te ñu doon ay handicapé, kenn ku ne na nga ñëw nga laajte information, ñu wax la lii nii la demee, nii la demee. Kenn ku waa ñiy wax.
Dañoo ñëwul laaj.
Waaw, dañoo ñëwul laajte information. Képp ku ñëw rek nga laajte information, dinañ la wax information, dinañ la jox information yu leer nañ, dinañ la wax nii formation bi nii lay doxee, nii lay doxee. Mais teewul nag bu fi président nekkoon dina gën a leer nii. Mais li ma la ci mën a wax mooy que ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci mbedd yi ñuy wax, mais ñëwuñu laajte information. Kon bu ñu ñëwoon laajte information, dinañ leen mën a teg ci yoon bu baax, ñu wax ne ah, nii la, nii la demee, nii lay doxee, nii lay doxee. Waaw, dañu ciy boole ñëpp, parce que lii ñun ñëpp ñoo ci bokk yem. Ñun social la daal, ñun ñëpp ñoo ci bokk yem, waaw. Waaw, côté financement, monsieur le maire moo ñuy jox chaque année 1 million. 1 million boobu nag dañ koy lebalante ci suñu biir.
Subvention la quoi.
Waaw, subvention la, waaw, subvention boo xam ne ci maire lay jógee quoi. Ñu ci la ñuy jàppalante suñu biir. Kenn ku waaw de, waaw, ñi bokk ci association bi te nga am carte de membre, te nga bokk ci membre, ñu leer na kii membre la ci handicapé yi. Boo ñëwee nga wax, parce que balaa ñu laa jox xaalis di nga photocopier sa carte d'identité ba pare. Après ñu jël sa photocopie carte ñu teg ko fii, war ñu soog laa lebal. Yaay xam somme booy leb nag, mais somme bi yëpp dañ ko fixé prix, 50 000 la yem. Waaw, li commencé 10 000 francs ba 50 000 moom mun nañ la koo lebal. Mais teewul di nga balaa ñu laa jox xaalis di nga indi sa photocopie carte d'identité boo pare ñu kii, parce que boo demee ba fayoo ñu, après ñu teg la suñuy daan, ñu xool nu ñu. Mais teewul ku leble bi day am intérêt, année par année nga koy fay. Année bi 5000 francs la. Kon nag noonu lañ koy fayee ko. Ñu ngi ciy sant Yàlla nag depuis boobu ba tey nag. Waaw, ñu ngi ciy dox, mais teewul bi corona bi ñëwee xawoon nañu gàllankoor ci benn côté, ba tax ni affaire yi xawoon na taxaw temm. Depuis boobu léegi affaire dafa xaw a taxaw nag, mais instant ñu ngi ciy def luñ kéem kàttan pour affaire bi jugaat daal, incha Allah. Non, mënuma wax ni carrément amuñu ak ñoom problème, parce que des fois ñuy dégg ay wax yu sew sew, wax yoo xamante ne mënul ñàkk ci ànd. Mais teewul daal li ñu bëgg leer na kese la ñu defar.
Parce que des fois ngay ciy dégg ay wax yoo xamante ne bul comprendre, mais teewul ku bëgg a xam na nga ñëw fii ci centre bi, ñu wax la naka ngay def ak nooy doxalee. Képp koo xam ne membre nga te nga am cadre membre, kon nekk nga leen la wax ne nga yow membre nga, ñëwal nga bokk ci biir. Kon nekk ku ñëw rek di nga xam ni carrément ah lii de kon du loo xam ne ñuy nax, li ànd la ñëpp ci bokk yëpp.
Ci bourse familiale yi.
Man moom mënuma à peu près ñi ci bénéfice yu actuellement moom mënuma, parce que xaw ma lim bi nekk, parce que am na ñoo xamante ne am dinañu fayeeku te duñu ñëw fii centre bi quoi. Mais mënuma wax ni carrément tant de personnes ñoo nekk ci handicapé ñuy fayeeku bourse familiale yi quoi. Mais incha Allah dinaa ci def sama kéem kattan, dinaa ci gëstu ba xam ñaata nit lañu quoi.
Mais ñi fi toog 9 mois jotuñu seen bourse familiale, lan mooy ci seen taxawaay?
Waaye ñi fi toog 9 mois jotuñu seen bourse familiale, ah loolu daal li man moom mënuma cee wax loo xamante ne dina sori, parce que loolu du sama mbir. Loolu defe naa ni du sama mbiru bopp. Parce que
Mais ni loolu am na fi.
Ah man peut-être man moom loo xam ne leeru moom mënuma cee wax moom. Waaw, parce que mois passé xaw ma, ça fait un mois xaw ma 2 mois, am na ñoo xam ne demoon nañu fayeeku, parce que jox nañ leen 50 000 francs li ci li may jot a dégg quoi. Mais am na koo xam ne wax na ma ba mu dégg, ma dégg ko ci nopp mu naan carrément jox nañ leen seen bourse familiale, 50 000 lañ leen jox, parce que lu wax lan 3 mois, 6 mois yi ñu toog fayeeko wuñu. Après ci la ñuy gars yi doublé bourse yi quoi, ñu jox leen 50 000. Man ah kon loolu c'est bien. Mais ñi nga xam ne ñooy wax ne toog nañ 9 mois fayeeko wuñu, ah là moom je suis man xaw ma ci dara moom. Est-ce que ñoom dem nañ pour xool ndax di seen bourse génn na wala génnul? Waaw, parce que des fois nit am na ñoo xam ne seen kii ñoo xaw a am ay jafe-jafe tuuti, mais teewul wax nañ ko monsieur le maire. Monsieur le maire nee na dinañ ci taxaw te dinañ ci def kem kàttanam incha Allah ba ñooñu mën a fayee ko seen bourse. Bourse familiale bi, kii bi seen carte bi du pour bourse kese. Carte bi dafa bëri loo xam ne da koy jëriñ handicapé yi, parce que tey jii boo duggee Dakar Dem Dikk doo paas, boo wanee sa carte boobu doo paas. Boo buggee passeport tey boo ko bëggee, boo yóbbee carte boobu doo fay dara. Kon nag loolu dafa noonu doon na jëriñ ci handicapé yi, da lay dimbali ci côté yëpp. Boo demoon hôpital tey, boo naroon fay benn 100 000 francs, boo moto benn 50 000 ngay fay wala benn 25 000. Kon loolu mu ngi jàppale handicapé yi. Kon handicapé yi ñoo war a mën a dimbali seen bopp. Loolu du pour bourse kese. Kon carte boobu nag pour handicapé ñu mën a dimbali seen bopp, ñu mën a gars yi mën leen a xam ci réew mi daal, waaw.
Ok, merci, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, merci. Waaw, ah li may tàggatoo mooy que ne sama moroom handicapé yi ñi fi nekk ñëpp, képp koo xamante ne amoo métier, demal wuti ji métier, nga am sa métier bopp, nga liggéeyal sa bopp, amal sa bopp. Gis nga taxawal ci mbedd bi amul benn sens ñi nga xamante ne carrément wala soit nga nekk fii di yelwaan. Man bëgguma loolu ci handicapé, parce que bu ma sañ handicapé du ci cër, ci xel la. Kon nit yaay gëm sa bopp, am sa xam sa pas-pas sa bopp, di defal sa bopp, di amal sa bopp. Man ku ci mel ne man, gis nga depuis 2005 laa dugg métier, teewul maa ngi ciy boole samay étude di jàng depuis 2005 ba léegi. Tey Yàlla dogal na 2011 laa bàyyi jàng, mais teewul man continuer sama métier ba tey. Yàlla dogal li mu dogal, tey ma am ko sama métier. Kon nag sant naa ci Yàlla boobu baax ba baa ngi ni sama place bopp. Kon nag di lancer appel sama moroom handicapé ñëpp, kenn ku ne na nga dem wuti sa métier bopp, nga amal sa bopp, mënal sa bopp, defal sa bopp. Man loolu laay gën a ñaax samay moroom handicapé yi daal, waaw, pour ñu mun koo am ko. Waaw, merci beaucoup.
Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.